Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana ila ala zalimin, wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ahlil fadli wal istiqaamati wa tamkin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillahi arrahmani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindeef yi, Yàlla mi nga xamee ne moo ko soob ak mujj ñi ragal Yàlla ñoo ko am, ak noonu nag mi ngi ci kaw tooñkat yi. Di julli di sëlmal ci ki nga xam ne sun borom da koy yónni mu nekk yërmaande ñeel mbindeef yi ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen ak liggéeyaa konam ba, ñoom ñi nga xam ne borom yi ngëneel lañ ak sax ci njub ak jàppandal. Di nuyu mbokk yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ziar waa keppaanguk salaatu ala nabi, di teg nuyoo bi ci loxoy sëñ Birima Gueye, ak di ziar waa daaray sëriñ bu mag bi ci YouTube bi. Tey nag sunu bayit, sunu salaatu mooy salli ala baabi nahim dhaka siraatul mustaqim Muhammadin xayril anim wa alihi wa sallimi. Salaatu gi, bayit wi nekk ci Jasbul Xulub, téere bu màgg boobu nga xam ne 185 bayit la, sëñ bi defar ko, mu bokk ci xasiiday gàmmu yi nga xam ne defin wu yéeme wu technique la ko sëriñ bi defaree, indi ci gàmm, indi ci lenn ci xar baax yonent bi, rawatina ci alquran ci mujj ga, loolu yëpp mu indi ko ci. Waaye nag muy xasiida goo xam ne xasiida gàmm la, waaye xasiida gu fees della la ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi indi na ci juróom-ñaari fan yi, indi ci inna iddata suxuur indallahi isna asara sahra. Xam naa loolu taxuñoo jug, waaye dañ koy junj rek, waaye beneen yoon ñu ñëw ci. Waaye daal bayit wu neex wu gànjaru yi, te bayitu Cheikhul Xadim yëpp a neex, yëpp a gànjaru, muy julli ci yonent bi ànd ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu bokk ci min assalawaatil xadimiya, nga xam ne ba tey bokk min uyunil madaihi nabawiya. Xam nga ne sëñ bi day boole tagg yonent bi ak julli ci moom. Buy tagg yonent bi day julliwaale ci moom, loolu def ci Jasbul Xulub, liyamtidaahun bis salaati musiya, waaye usalli alayhi bi madihin muli, damay julli ci yonent bi boole ko tagg yu neex. Moo tax boo demee ca Bichri, nga dem ci jar nga fekk fa muy taggaale yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon bayit bi lañ fa séene ànd ak yéen, salli ala baabi nahim, mu tàmbalee ko ñaan Yàlla mu julli, te julli gi Yàlla ci yonent bi mooy di ko tagg ca malaul aala, ci ki nga xam ne mooy baabu naim. Salli ala baabi nahim, baabi naim, baabu naim kinaaya la ci yonent bi, mooy buntub texe ci àjjana, mooy buntu bu nit ki mën a jaar ba am ngërëmal Yàlla. Xam nga loolu tagg mënu ko weesu. Yow yonent bi yaay buntub Yàlla, yaay buntub yërmaane, yaay buntub àjjana, yaay buntub ngërëmal suñu borom. Waaye as-siraatul mustaqim, zaaka siraatul mustaqim, kii may wax di ñaan Yàlla julli ci moom, kooku mooy yoon wu jub kocc wa. Istiaara la ci yonent bi, moom mi nga xam ne moo gindi mbindeef yëpp jëmaleen ci ak dëgg. Allahu akbar. Salli ala babi nahim zaaka siraatul mustaqim. Waaye man Seexul Xadim ki may wax mooy Muhammadin xayril anim. Kii may wax daal mooy Muhammad di ki gën ci mbindeef yi. Allahu akbar. Muhammadin xayril anim, mu tudd tur wi bam leer, boole ko melal ko nag ci melo wa gën a mat, melo wa gën a tedd, te mooy xayril anim, yow yaa gën ci mbindeef yépp. Mu teg ca wa alihi nag, ñooñ kër yonent bi ñu laab ña, wa sallime, te na nga dolli ak wóolu ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Cheikhul Xadim dafay ñaan sun borom mu julli sëlmal ci yonent bi mi nga xam ne mooy buntub xéewal, mooy madxalu saadatul abadiya, mooy asiraatul mustaqim, mooy tegtal gidd bu leer ba jëme ci Yàlla, mooy xayril anim, mooy ki gën ci mbindeef yépp, xaati batan sans exception.
Bayit bi xam ngeen dafa rafet, am na li ñuy wax aljinaasu naaqis ci diggante bayna naim wal mustaqim, xaw nañoo nuroo ci tëggin wi waaye ñu sore ci maanaa. Sàcc am na ci diggante an naim al mustaqim ci bayit da nga gis bayit wu yéeme la, yéeme la. Kon attibaax alxafi yi, tibaax bu nëbb am na ci diggante bayna naim te mooy raxa noflaay bànneex, mustaqim mooy jidd wa salaama. Sëñ bi def na ci ab tasbihul baliix bu ñu demee ci rafet rafet maanaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la nuróoleeg bunt salli ala baabi nahim, nuróole ko aw yoon. Te loolu mooy yonent bi mooy wasila képp, wenn wasila bi ñu mën a jaar ba am noflaay. Kinaaye ñëw na ci ndax baabu nahim kinaaye la ci jub, ci yërmaande, ci xéewal. As-siraatul mustaqim kinaaye la ci ak njub. Waaye nga def nag, nga gis nag ni mu ci defee almubaalaxa jotal ci melal yonent bi ne Muhammadin xayril anim. Lii nag mooy asma taabirin anil kamal, expression bi gën a màgg ci wane mattuk yonent bi mooy Muhammadin xayril anim. Buñ jàng ñëwee ci aljamaalul balaqi wal badihi dañ ciy fekk bayit wi boole julli ci yonent bi ak tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis sëñ bi li muy toxoo jóge ci al wasful kanaa'i, baabu nahim, siraatul mustaqim, ñëw nag ci tudd turam mu leer nañ Muhammadin, muy uslub tafsiidi nga xam ne loolu dafa rafet lool. Kon mi ngi ko tàmbale ci salli, jeexale ko ci tagg yonent bi. Lii nag mi nga bokk ci min ajmali asalibil bulaqa. Waaye xoolal tagg nag ni mu feesee ci bayit wi, te bayit wi da ko tax a jóg mooy julli ci yonent bi. Sëñ Tuubaa nee na li yentilaahun bi salaati musijaa, mu tagg yonent bi ne mooy baabu naim, mooy buntu xéewal, di juñ rammu gi muy rammu ëllëg, te mooy borom as-shafaatul usma, mooy kiy njëkk a dugg àjjana, mooy kii tax ñu ubbi buntu àjjana bu yowmal qiyaamee. Buntu àjjana, àjjana yi nga xam ne mooy xéewal, bu yonent bi fëggee, Ridwaan danaan ko man fil baab, mu ne man la may Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko dañ maa joxoon ndigal bu ma njëkk ubbi, bu ma ubbil keneen ku yow, yow yaay kii njëkk tax ñu ubbi buntu àjjana nga dugg ci. Waaye nga gis ni mu taggee yonent bi ne mooy as-siraatul mustaqim, mooy yoon wu jub kocc wa. Loola dafay wane ne yonent bi mooy haadil umma, mooy ki gindi aw xeetam. Wallahi bu toon Sayyidina Muhammad yónni gi ko Yàlla yónni, ñun ñëpp ci poñatum sawara la ñuy bokk. Allahu akbar. Waaye nga gis Seexul Xadim radiyallahu anhu tagg gi muy tagg yonent bi ci bayit wii, salli ala babi nahim daaka siraatul mustaqim Muhammadin xayril anim. Nee na yonent bi mooy gën gi mbindéef, moo gën ci mbindéef yépp. Kon tagg na ko ci biir mbindéef yépp, waaye tagg ko ci risaalaam te mooy as-siraatul mustaqim. Kon dañuy jàng ci bayit wii tagg màggal yonent bi, ngir ab jullit ki gëm Yàlla mënta am xéewal lu mu jaare ko ci buntub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ware ne yonent bi ku ñu war a topp la, moo tax mu ne zaaka siraatul mustaqim, moom la ñu Yàlla digal ñu roy ko. Wa in tutiihu tahtadu laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Moo tax mu ne mooy as-siraatul mustaqim, ku mooy yonent bi may nga yoon wu jub wa. Nga gis ni mu ci boolee tudd Yàlla, ni mu ci boolee julli ci yonent bi ak tagg yonent bi. Kon nga gis da ngay xam ne kii wax lii xol ba dafa fees dell ak cofeel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boole na ñaan julli ci yonent bi, boole na tagg, boole ci aw ñoñam, boole ci bayit wi daal ci zaahiram julli ci yonent bi la moo ko tax a jóg, waaye ci baatinam tagg yonent bi la. Waaye méthode la ci wàllu yar, di fàttali jullit bi ne yoon wi jëm ci xéewal, yoon wi jëm ci àjjana mooy topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu feeñ ci bayit bi. Yàlla ñu Yàlla fayal Cheikhul Xadim mi defar bayit wu neex wi, bayit wu rafetee nii, bayit wu gànjaroo nii. As-siraatul mustaqim.
Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sun borom nee na ko wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim, yow da ngay gindee jëme ci siratul mustaqim. Te siratul mustaqim mooy wi ñuy ñàng ci fatiha, ihdina siratal mustaqim. Nga xam ne day mel ne Cheikhul Xadim dafa lënkale sàkku ak njub ak topp yonent bi ci julli ci yonent bi. Nga gis mu tuddee ko baabu naim, jublu ci ajjana. Alquran dana tudd lu bari naim li ko lënkaleeg ajjana, innal abraara la fi naim, suratul infitaari aaya 13. Mel ne Cheikhul Xadim day wax ne dugg ajjana munta am lu dul nga jaare ko ci benn bunt, mooy gëm yonent bi, topp ko, roy ko. Allahu akbar. Ci wàllu pas-pas ñu gis pas-pasu rammuk yonent bi, nga xam ne mooy baabu nahim yawmal qiyaam, mooy ki ñuy rammuloo, mooy ki ñuy nangu ak rammoom. Di wane nag markaziyatu nabi fil hidaaya, mooy centre gindee ko, ndax moom mooy siraatul mustaqim, mooy yoon wu jub koccoo way àggalee ci Yàlla. Soo xoolee bayit yu sax ci wàllu son dafa neex, boo xoolee maxaarij yi dafa xaw a jege an naim al mustaqim, loolu dafay jox son bu neex. Nga gis at tawazun, équilibre bi am ci diggante baat yi, baabu naim, siraatul mustaqim, murakkab wasfi plus mudaaf ilayhi, Muhammadin xayril anim. Nga gis mu indi alam, indi mat, indi du'a. Kon bayit bi dafa am lu dafa day sos lu ñuy wax at tanaazurul balaaqi yi. Ci wàllu suufiyanke nag, boo ci xoolee bayit wi, yonent bi mooy baabul azam, mooy buntub Yàlla bi gën a màgg bi ñu mën a jaaree ba àgg ci Yàlla. Mooy baabu nahim, du baabu nahim, du buntub xéwal ci àllaaxira rek, ba ci àddina sax mooy ci baabu nahim. Ndax ku mos aju ci yonent bi dëgg dëgg aju, mos cafka leeru stabilité ak dal. Kon julli ci yonent bi daal du ay wax nii kese rek, waaye romb goy romb romb maanaa ci xataayu àddina jëm ci yaatu xéwal. Gis nga istiaara tamsiile la ci am, yonent bi la def buntu boo xam ne ci la ñuy jaaree dugg, def ko yoon. Yépp nag ñaari melo la yuy mottalante ci baax ijaab yi sal da ci am bu nëbbu nag. At tariixi am na ci at taraqi, yéeg dafa tàmbale ci buntu, muy buntu xéwal, muy duggukaay, yéeg dem ci asraat mustaqim, mooy yoon wi. Mu indi nag turam bi nga xam ne mooy turam personnel di Muhammad. Yéeg nag mooy ki gën a kawe, mooy ki gën ci mbindeef yi. Kon bayit wii daf ñuy jàngal ne yonent bi moom rek lañu war a topp, mooy référence bi, mooy yoon wi nga xam ne ci lañ mën a jaare ba mucc. Waaye daf ñuy jàngal bëgg ñooñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax mu ne wa alihi wa sallimi. Kon maanaa bu xóot, jàngale bu xóot mi ngi ci ijaas da ci am, ndax ci ñaari sotre mu boole ci pas-pas yonent bi, ramm gi, indi ci suwarun badiiya, nga tàmbale ci julli, indi istixaara, indi kinaaya, indi tarsix, indi jinaasa, tànn ay baat yu yéeme, baabu naim, siraat mustaqim, xayril anim, yépp da nga gis ne daanaka ay baati alquran la, baat la yu fees dell, baatu diine la. Kon bayit yi boole na jamaalu lafs, baat yu rafet la sëñ bi indi. Indi na xuwatul maxnaa, maxnaa bu foor, ramm gindeeku, indi xumxul balaaxa ci istihaara, kinaaya, muqaabala. Mel ne Cheikhul Xadim day wax ne yow sa borom na nga julli sëlmal ci ki nga xam ne mooy buntub xéewal, te kooku mooy yoon wu jub kàcc wa, mooy gën mbindéef yi jëmaleen ci Yàlla, kooku mooy Muhammad ki gën ci mbindéef yi. Julli googu nelaw ba ci ay ñam ñu laab ña. Allahu akbar. As-siraatul mustaqim mooy yoon wu jub wa ba nga xam ne amul dëng-dëng, amul déviation. Gis nga mustalahul quran la, ihdina siraatul mustaqim. Ñu bari neeñ siraatul mustaqim mooy lislaam, am na ñu ne mooy alquran, am na ñu ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom mooy alqudwa fi tatbiqi diin.
As-siraatul mustaqim mooy yoon wi lay àggale ci Yàlla, àggale ci ngërëmam. Kon gis nga bay dafa boole al xaqidatu sahih wal amalu saalih. Kon as-siraatul mustaqim mi nga noonu, noonu la tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon Muhammad nag turum ci indi mooy turu yonent bi dëgg-dëgg, ñu jëlee ko ci cant, mooy ki borom jikko yu ñu sant yi. Xayr anim mooy ki gën, ki gën a tedd, ki gën a mat. Al anim mooy al anaam rek, mooy xalqi yëpp, mbindeef yëpp, nit ak jinne ak créature yëpp. Maanaa bi mooy kulal maxluqaat, créature yëpp, te lu dul Yàlla yaa ngi ci biir créature yi. Muhammad xayril anim, kon Muhammad mooy ki gën a tedd, mooy ki gën a noble ci mbindeef yi yëpp. Allahu akbar. Kon lii dafay saxal pas-pas bi ahlu sunna wal jamaa am ci ne yonent bi mooy ki gën a tedd ci mbindeef yi, mooy ki ci gën a noble. Moom la sun borom ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Moom yonent bi mooy sangu doomu aadama yëpp, anna sayyidu waladi aadama yawmal qiyamati wala faxra. Yonent bi mooy al insanul kaamil, ci nga xam ne ci moom la mooy feeñu waaye leeru alkamaalul ilahi. Melal gi mu ko mënal xayrul anim mooy cosaanu leer yëpp, cosaanu leer gi mbindeef yi gindi ko. Allahu akbar. Sëñ bi def na ci ijaas ibaara bu gàtt di ëmb maxanaa yu làmb yu yaatu, te bokkoon na ci yooyu yonent bi gën gim gën mboolem mbindeef yëpp. Al umum am na ci ndax istiqdaamul anim badalan min annaas awil basar, kon dafa ëmb mboolem créature yëpp. Kon bayit bi day fàttali ngëneelu yonent bi ak gën gim gën mboolem mbindeef yi, di woote ci ñu roy ko, waaye di feeñal ak cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon Muhammad xayr anim mooy yonent bi moo gën ci mbindeef yi, moo gën a tedd ci mbindeef yi, nit ak jinn ak ba ci créature yëpp, ndax li Yàlla def ci moom ci kamalaatun zahira wa batina, matuk biir ak matuk biti, ni mu ko waxee ca wa huwa akmalu wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu xattu lam yura wala yura fi siyami. Moo gën a mat ñëpp bind, moo gën a mat ñëpp jikko, ku mel ne moom mosef ko gis te def ko gis ba mukk. Muhammad kon mooy kooku, mooy ki nga xam ne ay jikkoom yi ñu sant yi ñu gërëm daa bari ci moom, ñu di ko cant, di ko cantaat, di ko cantaat. Siixa mu faxal la day tegtale al mubaalaxa ak luy baamu. Kon def ko sant benn yoon rek, waaye dañ koy cant, cant gu répété wu, cant gu bari, cant goo xam ne du dog mukk. Tur wi rot na ci Alquran ñeenti yoon: wa ma Muhammadun ila rasulun, Ali Imran, ma kaana Muhammadun aba ahad min rijalikum, surat Ahzab, walladina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nussila ala Muhammadin, suratul Xitaal, ak Muhammadu Rasulullah, suratul Fatih aya 29. Ko yooyu yëpp dafa ñëw nag mu lënkaloog risaala, nga xam ne yonent bi suñu borom da ko fonk ba mosu koo sàllawlu. Yaa Muhammadu amul ci Alxuraan, yaa Ibrahim, yaa Daawud, yaa Nuux, yëpp am na ci Alxuraan, waaye moom musta am ci Alxuraan yaa Muhammad. Boo demee ci sunu tur wi, ana Muhammad wa Ahmad ñëw na ci. Kon mooy ki ñuy sant ci jikkoom yu tedd yi, mooy ki ñuy sant ci meloom yu rafet yi, mooy ki nga xam dañ koy sant di ko santaat, nit ñi dañ koy sant, mooy ki ñuy sant fa Yàlla. Kooku mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Tur wi dafay tegtale matak meloom moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ndax ka ñuy sant ci deppatu mooy ki nga xam ne mboolem jikko yu baax yépp ci feeñ ak lu nëbb daa nekk ci moom. Moo tax borom xam-xam daan tuddee sa doom Muhammad lu yuwaafiqa ismahu mahnaahu, fa ma min xuluqin illa waqad xaasa ak wala jikko joo gis rek yonent bi moo nekk ci sama jikko jooju. Allahu akbar. Kon Muhammadun xayrul anim mooy ki ñuy sant ci asamaan, mooy ki ñuy sant ca suuf, malaaka yi di ko sant, ñi gëm Yàlla di ko sant, ba ay noonam sax, ay adversaire di ko cant ci jikkoom yu rafet yu baax yi nekk ci moom. Moom la ñuy sant ci àddina, di ko sant ci àllaaxira, mooy ay borom almaqaamul mahmud bi nga xam ne keneen du ko am ku dul moom. Kon bayit wi daal manes na cee def ay fani fan li ci nekk. Lii ma tudd ci Muhammad junj la rek, waaye mooy tur wi nga xam ne li fekk tudd googo nekk gob jullit, faaw nga ne laa ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah. Ni Allah mel ci turu Yàlla yi, noonu la Muhammad mel ci turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kon salli ala babi nahim daaka siratul mustaqim Muhammadin xayril anim. Mi ngi noonu, bayit wu neex, bayit wu rafet.
Baydu taaru, baydu gànjaru, boole tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baydu bi dafa boole ala suuril mati ñobbax tolug tagg da koo boole. Baabu nahim, xéewal mu ne ko am illa min baabihi sallallahu alayhi wa sallam. As-siraatul mustaqim, gindee ko mënu ko fa am, kenn mënu ko am lu dul illa bi hadihi sallallahu alayhi wa sallam. Xeyrul anim, amul mbindeef mu ñu koy gam-gam leel, mbindeef mu ñu koy yamleel yemaleel ci mbindeef yi amul. Kon matxun jaamiun maani la moom bayit wii mu boole diggante gindeeku ak rambu ak ngëneel. Allahu akbar. Kon bayit daal mi ngi noonu, mu ne fi koo jeexal li ci nekk yépp. Kon salli ala baabi nahim daka siraatul mustaqim Muhammadin xayril anim, mi ngi noonu. Musuma gis bayit wu rafetee nii, wu neexee nii, wu taaroo nii, wu jotaloo nii, wu balaaxaa nii, boole julli ci yonent bi julli gu mat sëkk, waaye boole tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikhul Xadim moo sopp yonent bi, moo ko bëgg, moo ko wóolu, moo ko yaakaar, moo ko doyloo. Dundam gépp mu jeexal ko ci tagg yonent bi ak di julli ci moom. Wax ne tagg yonent bi mooy sama mulku, waaye julli sama yonent bi, julli ci yonent bi mooy sama mulku. Waaye dem na ba beneen tamit julli ci yonent bi mooy sama royaume, waaye tagg yonent bi mooy sama patrimoine. Kii mooy Cheikhul Xadim, moo doon def gàmm gu jot mu def ak xasida ngir di ko gàmmoo, di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.